Final poids léger lamb Mbulum la. Mame Tine, Ninki Fata Diogone. Mame Tine, Ninki Fata Diogone. Mame Tine Ndiaga Niaw, Ninki Fata Diogone, tey le 22 avril 2026 ci Mbulum. Mise poids léger, ñetti nag la woon ak enveloppe bu xaalis. Waaw, Mame Tine. Ninki Fata Diogone, lu xew? Arbitre taxaw leen ngeen bëre. Waaw, avertissement verbal la pour ñaar, dañ koy séddoo. Mame Tine, Ninki Fata Diogone. Nee naa li ma koy seetaan yëpp, moom Ninki Fata moo fi finalu. Su ma juumul, bi mooy quatrième année mu koy final, moom Ninki Fata Diogone. Nawle nange xaajile. Lu xew? Day jël avertissement. Waaw, bëre leen, moo gën ngeen di laal di bàyyante. Yaa na war a bëre. Ninki Fata Diogone, Mame Tine. Parce que bëre bi coow amagul, dara amagul. Mame Tine kor na ko. Est-ce que lonk bu soriwul tamit Mame Tine? Mame Tine, waaw, neexul deret moom Ninki Fata. Dem nañu pause, ñëwaat. Mame Tine Ndiaga Diaw, Ninki Fata Diogone, maa nga naan Bayasin. Ale ka roɓino kiin jega Touba Thiaré Log, ale nda ne jega dayal.
Fata nee na la fii géewam la, nee na moo ko moom. Walay ndeysaan, fii géewam la, wax na dëgg. Kii waa Mbouloum lañu war di ko décorer.
General TV don't give me that, give me goal, the cameraman. General TV